Siru bu gën laa hawla wala quwwata illa billah al aliyul azim mënoo ko am. Moom la ñu jëmbatee, moom la ñuy roosee garab yi ci aljana yi lëg. Xam nga li ma koy tëjee des yonent bi waxoon, yow mi bëgg liggéey, mu ne xam nga ñaata lay dàq? Mu ne dana dàq 70 jàngoro. Ba gën a néew ca jàngoro yu garaat mooy jàngoro ñàkk.
Dal leen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi, bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot. Yal na Yàlla def jàmm, wasalaam.
Damaa toog suma kër gi benn bés, benn jigéen ñëw fi, xam rawaan la, xam dama naa ma rawaan, waaye lan mujj gi jaaxal na ma. Mu ñëwee ma doomi sëñ Aliou Dramé ca Busra, na ma dama la soxla, fekk sama soxna yëpp kenn nekku. Mu ne alhamdulilah, comme jigéen ñi kat li ma laa ñaan daan ngir Yàlla nag mu ko defal. Maa ngi naan waa kii soxna si lu ma sa jabar yi dañoo génn ba pare, laaj la sa jabar yi dañoo génn ba pare, nee li ma laa ñaan bul ma ko ñàkk defal mukk. Ma ne waa kii lu bëgg. Ba mu pare mu ne ma dañ ma xebal ci yow, nan naa la wax laa hawla wala quwwata illa billah al aliyyil azim, 3000 rek laa bëgg, bul ma gàntal mukk. Ma ne ko yow kay boo bëggoon fanweer sax ma jox la, tax boobu am naa ko, maa ngi tukki bees ñëw, konte 3000 jox ko. Mais ji nga laa hawla wala quwwata illa billah, suma doom, fu sa yaram tayalatee nii rek tayal, jàppal ba sel rek. Baat bi nag laa bëgg nga seetlu, ñu firil la ko, doo ko wax noonu dem. Laa hawla déet pexe, génneel ma pexe ci jëf doomu aadama bu ñu xeewoo ba ñuy tëdd, génneel may pexe ci seen yëngu. Waaw, benn waaye noonu, génneel ma pexe ci jëfi doomu aadama yi. La ca gën a garaaw nag ña ca yore pexe yu bon. Mu ne laa hawla déet pexe, wala quwwata déet kàttan, mooy force. Waaye xamoo pexe, xamoo kàttan, ku fa des? Illa billah. Muy leçon waaja joxoon ca xarasaan baa googu, mu loolu nga jël sa tànk dem lonk ko ci tànkab Yàlla. Mooy déet pexe, déet kàttan, ndara ci Yàlla. Xam nañu ci teg al aliyul azim, kooka mooy melokaan rek ci melokaanu Yàlla, ndax Yàlla dafa kowe te doomu aadama loolu lay wër. Alaali wala ñëpp moom la ñu wër, monte grade. Al azim nga dem ba nekk monte insaan azim nag mënoo koo doon mukk mukk te monte koo grade ba commencé fayeku li ngay xam xaalis, sa kër gi commencé neex, kii bi kii, ñu ne grandeur. Pour être grandeur, ah, foo xam ne étape yu bëri yooyu jaar. Étape bi nag ba ci gën a gaaw mooy laa hawla wala quwwata illa billah al aliyil azim, 100 yoon. Waaw, boo ca sawaree nga teg ca ne laa ilaha illallah malikul haqqul mubin. Malikul haqq Sëñ Tuubaa def na ci xasida, moom day dàq ñàkk. Waaye laa hawla wala quwwata, man boo ma nanguloon a déggal, xam naa doo ko man, ndax yaa ngi am yeneen jokkuwaay. Ni kon bés ni ki tey bu moyee say wirde, laa hawla wala quwwata, bu sa yaram diisatee rek tëdd rek ngob sa kurus, bala nga am 100 doo yëg ne sax sa yaram mos naa diis. Man dama cee gis lu ne, mën naa ci joxe it lu ne ci àdduna. Moo tax laa hawla bàyyi ne laa maala wala jaaha wala hawla wala, moom noonu lay firi laa hawla wala quwwata illa billah. Ji nga bu ma lay firilee bàyyi ni mu firee laa hawla wala quwwata illa billah, c'est moom sa yaram day daw. Laa hawla laa maala laa jaaha la ko firee, wala wala. Moo tax baat boobu jox ko xale yi, ku bugg liggéey nga ne pa bu ñoo pa Jimlo, pa Mouhamed Lo moo ko joxe. Waaw, laa hawla wala quwwata illa billah, na koy liggéey. Lim koy liggéey bëriwut, mooy rek 100, 100 dong doy na, moo am lim bugg. Yal na Yàlla defal leen barke,